Feebar bii di palu mu ngi wéy di faat ay bakkanu doomu aadama fii ci biir Sénégal. Capitale bu Sénégal daa di am ci lu toll 0,3% ci nit ñi faatu ci paludisme. Buñ sukkandikoo ci benn étude bu ñu defoon ci atum 2017, capitale bu Sénégal daa di am 7000 ay cas paludisme. Lu ni mel nag, mbir yu bëri moo ko waral.
Taw yi yeeg ak ndox yi di nekk ci foos yi, loolu yëpp mun doon na tax feebar bi di yokk. Ndox yi taa yi tamit mun na nekk benn fléau aussi.
Ñu jàpp ni nag paludisme dafa doon feebar boo xam ne buy reyaate la. Lu koy joxe nag di yoo bu jigéen, moom nag day matt doomu aadama bi, mooy tax ba mu wàllu ko.
Nuñ ko wax matt yi, mattaate yi, mun nañ leen matt ñu am pali, wala yaram bi bu tàngee ni, loolu yëpp xam naa si pali bi lay.
Ci jamono yi nga xam ne Sénégal mu ngi jànkonteel ay jafe-jafe jëm ci mbas mi di Covid 19, paludisme dafa mel ni dañ koo fàtte, waaye nag teewul boobule feebar mu ngi wéy di faat ay bakkanu doomu aadama.
Feebar du mbas mi rek, xam nga dafa toll ni gis dëkk. Man li ma gis, man xam naa si ay nit ñoom ne ñu ngi tëdd feebar, bañ a dem hôpital li nga mbas mi.
Am na ñoo xamante ne ñu ngi dugg si seen kër, dañuy feebar paludisme, mais dañuy ragal ñëw si hôpital bi.
Paludisme bokk ci feebar yi gën a faat bakkanu doomu aadama fii ci biir Afrique. Fii ci biir Sénégal nag, taux de prévalence bi mu ngi wàññeeku bu baax a baax ci ñenn ci ay régions yi nekk fii ci mim réew, waaye nag jamono jooju Dakar moom mbir mi mu ngi gën di yokk.
Dal dëkk bi tam baax na ci.